Métti na de moom, métti na lool. Waaye bu benn médecin fanaanoon ci kaw, néew ma ñëpp du dee de, waaye bu ñuy dee ñii du dee, waaye kenn fanaanu fa, noonu lañ ko tëjee dem seen yoon.
Benn médecin fanaanu fa.
Kenn fanaanu fa.
Massa, ñu ngi lay massawu benn. Ñaareel bi ñu lay laaj mooy yow ki gaañu fii sa lan la xale bi?
Sama doom la.
Sa doom la. Kañ nga yëg li nga xam ni moom moo xew ci hôpital bi?
Taxu koo guddee noonu de.
Yow kañ nga fi nekk?
Biig ba tey maa ngi fi. Kii moom kii moom ma woo téléphone wax ma ko.
Biig ba tey yaa ngi fi.
Boobu laa ñëw fii ba léegi maa ngi fi.
Yow da nga jàpp ni médecin bu fanaanoon ci kaw xale yi du ñu faatu?
Ñëpp duñ faatu de. Ndax dogalu Yàlla la moom. Dee moom Yàllaa ko bind. Wala ñoo bind dund, dañoo bind dee ba pare.
Xale bi ñaata weer la am?
Moo amagul sax weer. Fu semaine démb la am semaine, démb lañ ko doon tudd.
Démb lañ ko tudd.
Waaw.
Ndeysaan, góor wala jigéen?
Góor, taaw.
Ani Taaw yaayam.
Taaw yaayam. Yaayam mi ngi ci biir.
Yaayam mu ngi fi do fi la amee doom?
Waaw. Dañ ko Waaw, dañ ko opéré, waaw.
Ci biir hôpital bi la amee doom. Dañ koo opéré woon. Xale bi nag dafa matul woon wala?
Mat na sëkk, nee na daa nungu la nàmp daal, ki lañ ko indi woon.
Fi lañ
Démb sax ñëw na nàmpal ko. Pour ñu yóbbuwaat ko, ñu bàyyi leen ba suba, Yàlla dogal ci li.
Ñu ngi lay masawu, ñu ngi lay ñaanal aussi tamit nga mën a jël li nga xam ne mooy ndogal bi, nga supporté ko ci jàmm ak salaam. Waaye ana lan ngay wax ci hôpital bi? Ana nan nga gisee hôpital bi?
Hôpital bi de mu ngi noonu rek, ñoo ko gisandoo. Boo jëndee ordonnance ñaar, boo nee wëluñ sàcc genn wàll ga jaayaat la ko seen biir.
Te ñoom ñu fi liggéey ñu gën a góorlu. Man Astou Diop Kër Ndiob ba man maa ko wax. Da yaa ngi dégg, amul taxawaay. Boo dikkee ñu négliger la, da ngay jënd say ordonnance teg, boo génnee ñu jël ko jaayaat ko. Waaw, wax dëgg daal affaire bi métti na trop nag.
Kon ci biir hôpital bi mën nañu nemmeeku ne dañ fiy jaayaat ay ordonnance.
Dañ ko fiy jaayaat. Ñun taxawaay it amu fi, ndax lii am biig, li fi am démb, bu amoon ay taxawaayu ak ñuy xool di fi fanaan ak di toppatoo nit ñi, lii du am. Kon bu mbir mi amee, kon nit ñi dinañ ko yëg, waaye amu fi nag. Man Astou Diop Kër Ndiob ba man maa ko wax, ndax kii fi am doom sama rakk la, taawam la, métti na trop. Démb lañ ko tudd. Xale bi am di coow la tudd. Waaw, yaayam a ngi ni wérul tim.
Jot ngeen ci koor bi?
Jotaguñ ci ba léegi.
Jotagoo leen ci koor.
Ay 11h suba ba léegi ñu naan 11h midi, 11h midi, di dugg ak di génn. Kii sama rakk la, moo fi nekkoon ak moom, nanguwuñu sax mu dugg. Hôpital bi war na noo xoolaat seen bopp bu baax, dimbale nit ñi, jàppale nit ñi, ndax lu toll ni hôpital ñu tuddee ko Abdou Aziz Maam daa baax, ndax baax a tax ñu tuddee ko ko. Ñun Kër Ndiob lañ dëkk, war na ko Tiwaawan. Nan ñu jàppale bu baax, jàppale malaat yi. Waaw, laabiir di toppatoo nit ñi. Boo toogee ba ci yàgg nga dem xool leen ba xam ci lan la ñu nekk. Waaw, moo gën.
Dégg ko hôpital bi ñu ne pédiatrie ba liiree dañoo lakk. Ma woo gay, ma ne ko yëngali xew hôpital bi. Ma ne ko ana yaayam? Mu ne ma mi ngi nelaw. Ma ne ko bu ko wax, waaye wutal loo dugg nga dem hôpital bi.
Dëgg la.
Ndax en tout cas liiree lakk nañ te liirum la ngay ba ca la bokk.
Lan nga nemmeeku ci hôpital bi, yow mi dëkk ci Tivaouane?
Hôpital bi dañoo taxawul malaat yi. Malaat yi moom taxawul leen, dañ leen a négligé. Loolu moom nemmeeku naa ko ci.
Liir yi ñu ni médecin bu fa fanaanoon amaana ñiy dee du bañ. Est-ce que yow nemmeeku na nga ni nit liir yi amuñu ñu fay fanaan?
Ah, loolu de moom dese na maa leer, waaye en tout cas toppatoowul malaat yi moom. Toppatoo malaat yi moom buñ ko defoon lii du am. Boole koog nag daara boo indee sa malaat dañ lay négligé, nga indi fi sa malaat doo ko gis, doo ko gis ba keroog muy am doom.
Waaw, man dey sama doom la, mën naa ni ndax yaayu xale bi sama dëkkandoo la, ñoo dëkk, ñoo taqaloo kër. Mu xëy suba teel dégg naqar bi, mu ne ma ñëwal nga jàppale ma, dimbali ma. Ma bàyyi li ma jàppoon yëpp ñëw ànd ak moom. Bi ma demee nag gis naa directrice hôpital bi, man maa toog ak moom, kenn nettaliwu ma. Ma laaj ko ni ko ndax doomi diw ci la bokk, mun ma vraiment mu xool portable am ne ma ci la bokk, dee na, bokk na ci liir yi dee.
Ñu dégg ni xale bi ki nga xam ne moom moo ñàkk liiram, yaayam sax yëgagu ko.
Waaw, yaay ji yëgu ko, yaay ji moom maa ngi ko bàyyi ci kër ga, xale la, xale bu ndaw, wax dëgg Yàlla yëgu ko.
Lan moo sabablu woon liir bi ñëw ci biir hôpital bi?
Liir bi dafa judd te matul, parce que dafa judd ci septième mois. Yàlla dogal ñu dugal ko ci feer yi, alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla def li ko gën, li gën. Waaw, man nag fajar laa ko yëg, fajar teel ay 6 heures du matin bi ma taalee sama télé laa dégg information bi. Après la ma maire bi wax ni ma kaay gunge ma, ma ñëw ma gunge ko, ma dem laaj renseignement, ñu jox ma ci lu leer, ma ñëw wax ko. Léegi moom nag boobu tey mi ngi toog fii parce que mënut a ñibbi, xamul nu mu koy waxee doom ji. Waaw, loolu daal laa ci xam.
Ñu gis ni daal yow yaa fi taxawu xale bi comme papaam.
Waaw, maa ko taxawu comme papam parce que du jug sama kër, wax dëgg Yàlla, xale bu jigéen bi du jug sama kër. Waaw, te ñeewante naa yaay ji ndax nekkul ak benn góor, mu ni ma kaay dimbali ma, góoral ma, ma ànd ak moom.
Lan nga nemmeeku ne moo war a mën a faat xale yi?
Ah, xam nga lakk moom, lakk dafa garaaw. Lakk moom am nga saxaar, saxaar xam nga ne xale moom waxuma dara, ngelaw lu bari sax ay xaju ci moom asma saxaar. Donc kon su fekkente ni ba Yàlla dogal na fañ leen dugal mu lakk te kenn nekku fa, kenn amul ku leen assisté, ah, deegu métti la xale yi dee. Deegu métti. Xale bi moom confirmé na ma, directrice bi wax na ma ni carrément. Non, xam nga responsabilité moom mënoo koo teg kenn. Loolu moom ndax loo fekkewul xamoo sabab bi moom mënoo cee jël benn responsabilité. Waaye xam naa ne daal càggante moom am na ci moom. Ndax ay xale moom vraiment bu fekkoon seen yaay lañ nekkal mu tiim leen di leen nàmpal ak lu mën a ñëw ak danger bu mën a ñëw moom dinañ jël seen doom fexe koo rawale. Waaye nag bu fekkente ni ba hôpital nga lakk kenn nekku fa, kenn amul ku leen assisté, ah, peut-être xëy na loolu moo waral mbir mi càggante daal la.
Wax ci doon benn, ana yow lan ngay wax li nga xam ne moom mooy état wu Sénégal, ndax li nga gi nemmeeku moom la ñu bari nemmeeku muy càggante.
Moo loolu moom lu wér la, loolu moom mag ak ndaw ñëpp xam nañ càggante gi. Donc te franchement parler lii moom du ma ni sax ku bàyyi mu jàll, waaye ku bàyyi mu jàll moom mooy loolu.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Bu ñu dugal portable, bu ñu yor portable, parce que bu nit ñi xasee ba tëdd seeni portable la ñuy yor di signaler di wax ak ñeneen ak ñeneen, toppatoo wuñu liir yi.
Dëgg la.
Waaw.
Papa, papa, fompal say rangoñ papa.
Sama xol tooy. Lakk dafa metti, lakk ci boppam dafa metti. Waaw, jur doom ba pare mu lakk ci sawara ba mel ni këriñ, kooku kenn mënu koo nangu.
Dalal, dalal, dalal papa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Est-ce que da nga fi am doom wala da nga fi am sët?
Man ñëpp samay sët la.
Dëgg la.
11 bant la ma Yàlla may. Ñaare ci génn àddina, ñi ci des ñëpp a ngi dund. Waaw, sama mag bi nga xam ci moom laa topp, man maay caatum sama ndey sama baay. Sama mag ji ma topp ci lakk la dee, ci néegu ñax la lakk ba jeex.
Moo tax affaire
ba mu nee tollu sama papa yaram yëpp dafa lakk parce que daf ko déggee fu sori, ñu ni ko sa boori kër a ngay tàkk. Jamonoy néegi ñax yi fii xëddeen ba muy daw marché ba yegsi, bi mu yegsee dafa daw dugg ci néeg bi, ñu xëcc ko ni ko génnal, mu ni xaali laay jël, ñu ni ko xaali génne nañ ko te génne wuñ ko ba mu déggee tollu ja la xam ni doomam a lakk, doomam a dee ci lakk. Waaw, moo tax ma am lu ma metti.
Massa papa.
Parce que bi ma woo Madou Ñang laa tudd.
Bàyyil jooy yi, mag nga.
Waaw, Madou Ñang laa tudd. Bi ma déggee ci rajo bi laa déggee ñu ne hôpital Dabakh Malick 11 liir fa di lakk, damaa yuuxu di jooy. Sama soxna ñëw ni ma lan la, ma ni ko hôpital baa ngi nii, ñun ñoo ngi fii ci mango gi, fii lañ dëkk te dégguñu loolu. Ma ni ko mais loolu nu mu mën a amee? Ma daal di solu sangu solu daal di ñëw. Mais bi ma ñëwee dem ba ca policier dañ ni ma doo dugg, da nga fay am koy seen. Ma ne am naa fi ay mbokk yu fiy liggéeyee. Via bi Seck docteur la, fii la nekk. Léegi laa ko gis ba mu ni ma papa bokkuma ci, fanaanuma biig. Ma ne ko alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye ñi fanaan lor nañu doomu aadama yépp lañu lor, kuy julli ak ku dul julli, chrétien yi sax la gën a metti que jullit yi. Waaw, ñëpp benn lañ ci kanamu Yàlla.
Sama doomi rakk la, ay seex la.
Ay seex lañu, ñaar lañu.
Ñett lan.
Ñett lañu.
Ñett lan, waaw.
Ñett yëpp dañoo faatu.
Kenn ki.
Kenn ka faatu.
Kenn kee bokk, waaw.
Yeneen ñaari anañu?
Ñu ngi si kër ga.
Dañoo kenn ki moo feebaroon.
Kenn ki, waaw, ñoom ñëpp ñoo fi nekkan. Waan ñaar ñi leen génne démb.
Ñaar ñi lañu génn démb.
Waaw.
Kenn ki faatu démb tamit.
Kenn ki faatu démb, waaw.
Lan moo sabab li nga xam ne moom moo feebar daloon xale bi ba ñu indi ko ci hôpital bi?
Xale bi nee na woon dafa tuuti. Moom lañ fi téye woon. Nan xaar ba waaye mat ñu mën leen a jox seen doom. Ñun loolu lañ teg suñuy loxo. Tey fay weer bu kii bis bu nekk 5000 la ñuy fay.
Dëgg la.
5000 boobu ko la ñuy fay bis bu nekk ñun ñëpp.
Ñu ngi masaw bu baax a baax. Ñu laaj la rek ne la ndax soxna si nga xam ne moo jur seex yi fii la accouché?
Waaw, fii la amee doom, ñoom ñoo ko waaw, dañ koo opéré.
Ñëpp naan sabab lu ko faatu xale yi, médecin yi dañ fee fanaanul wala assistance Lan nga ñu mën a wax?
dañ fee fanaanul. Ñoom ñoo wàcc seen yoon ndax dañ fee waroon a fanaan wala ñu ba fi kenn, loolu lan waroon a def waan defuñu ko.
Ana yaayu xale yëg na li?
Yaayu xale yi mu si biir, yëg na ko kay.
Mu ngi ci biir.
Mu ngi si biir, jooy na ba bëgg a dee ndax dafa metti.
240 000 laa la wax ci bébé beeg yaayam ji dongu.
Dëgg la.
Barke Rasulaay, chaque jour 15 dee na.
Ana xale bi? Xale bi ci ñi lakk la bokk.
Waaw, ci la bokk.
Ñu ngi lay masawu.
Dee na moom.
Ñu ngi lay si.
Waaw, dañuy muñ rek.
Ñu wax la ne la xale bi dañ ko tudd wala?
Tudd nañ ko démb, laa ko doon ngénte démb démb.
Lu ko daloon?
Démb laa ko tudd. Ñoon daal dañ ni xawma daa am ay petit feebar yu ko dal, xawma ñu indi ko fii. Mais chaque jour ñu bindal ma 23 000, 24 000, 25 000, 27 000. Chaque jour nag.
Li ma ñàkk 240 000 bi ma ko calculé mat na ko. Wóor na Yàlla mu jëwul lu dul lii ñu ne hôpital ba tàkk na nangam nangam.
Ana yaay?
Médecin yi moom defuñu seen liggéey moom.
Démb ban heure la ñu la woo di la naan ne hôpital bi tàkk na?
Démb ay lan ay 1 heure moins daal laa fi ñëw, fi laa nekk ba ay 5 heures bi ñuy nodd fajar laa fiy jóge waat di dem kër ga.
Ana yaayam?
Wóor na Yàlla, yaayam xam naa mi ngi fii ci biir.
Mu ngi ci biir.
Waaw, ndax boobu ba léegi mi ngi jooy moom. Wóor na Yàlla métti na moom, doy na waar.
Est-ce que bàyyi nañu leen ngeen dugg mu ngeen mën a waxtaan ak?
Dégg waxtaanunoo kenn. Affaire yi daal biig fi la nekk ba ministre yi ñëw fi, mais liñ fi wax waxuñu fi lenn. Ay kacaw kacaw taalaat seenu oto dem seen yoon. Waaw, ñoom dañoo ñoom daal faale wuñu nit ñi.
Ñu dégg Ñu dégg ne bu fa médecin fanaanoon xale yi duñu faatu.
Waaw, kenn nekku fa woon, kenn nekku, maanaam médecin yi ci boppam ñoom ñoo respecté wul nit ñi. Loolu man maa ko wax.
Sa taaw la?
Waaw.
Xale bi sa taaw la?
Non, du sama taaw sax.
Ñu ngi lay masawu bu baax.
Du sama taaw, waaw, métti na moom, métti na, métti na.
Merci.
D'accord, tur bi naka la?
Man Badara Faye laa tudd. Médecin yi faale wuñu nit ñi, boo ñëwee lijjanti wun la.
Waaw, li fi am metti na trop. Ñu ngi koy tiisu trop. Yal na leen Yàlla yërëm te xaral àjjana.
Amiin.
Ñi nag ñi ne fi ñoom defuñu seen liggéey tey, defuñu seen liggéey ëllëg. Ndax day am sa ay malade andi ko fi, ñu topp seen télé yi di seetaan, topp seen téléphone yi di WhatsApp ak yu def ci kenn xamul. Yaa ngi dégg, loolu du respect.
Mës nga fi am malade?
Man fii am naa fi malade, sama jabar avorté na fi, ma andi ko fii pour ñu def écho. Mais avant ñu ko jël noonu la sonne fu ne ma jaabante fa. Ñu yor seen ay téléphone di WhatsApp di def leen neex. Ba dama jël ndaw booy bi yóbbuwaat ko Kër Maas si hôpital bi nekk foofu. Ma jógee foofu ñu bindalal benn kayit ni ma demal beneen clinique bi nekk en face tribunal bi. Yaa ngi dégg, noonu la sonnee te loolu lépp seen seetaan la.
Ñi gaañu fi da nga fi am mbokk?
Ñi gaañu fi nii am ma fi mbokk. Waaw, mais am naa sama benn xarit boo xam ni doomam ci la bokk. Waaw, métti na trop, ñii defuñu seen liggéey. Waaw, ñii liggéey nañ leen andi, ñi nga xam liggéey ñu jëlee leen fi andi ñeneen. Lii métti na trop.
Li ma mën a jàpp ci li fi am mooy bi ma demee ci biir gis naa ne saxaar si bari woon na trop. Lay indi saxaar si nag mooy foofu xam nga day am ay plastique, maanaam lal yi ak plastique yi ak fil yi, yooyu bu tàkkee saxaar yu bare bare bari lay yëkkati. Saxaar soosu nag moo tax ba ña waroon a njëkk a dugg si pour di leen sauver mënuñoo àgg. Xañ na gis naa ne utiliser nañ lu war a mat 12 extincteur, mais loolu 12 extincteur yooyu bu ñu ko utiliser te saxaar si tax ba mënuñoo àgg fa safara fi nekk du benn njariñ. Mais bu dul woon ak saxaar si xañ na daañu àgg fa safara si nekk ba ñaari benn extincteur wala au plus ñaar rek mën naa fay lakk gi. Mais nag xañ na saxaar si moo leen arrêté ba tax mënuñu woon a àgg foofu.
Nga baal ma, mais ñi ñuy wax ni extincteurs yi ci boppam bu ñu demee di ko jël pour fay lakk bi dañuy constaté ni dafa manqué gaz, ndax loolu da nga koy confirmer wala?
Non, c'est pas possible, ça a été vérifié des matin. Loolu te manque gaz xam nga loolu moom mënu nekk. Waaw, d'ailleurs utiliser nañ ko, donc mënut a manqué gaz. Dafa am bay extincteur yu CO2 ak yu poudre ak yu eau, ñetti façon extincteur yi la. Mën nga nag kit ki jaaxle ak tiit ba du mën a utiliser extincteur bi parce que bu tiitee mën na ko am, mais extincteur yi fonctionnel nañu.
Alors ñi ñuy wax aussi ci information comme quoi que ni xale yi dañ leen tëj ñoom ñëpp ci salle, amul benn docteur boo xamante ni mi ngi woon ci moment bi nga xamante ni jéye bi mi ngi am di leen wéttali. Est-ce que loolu tamit lan nga ciy wax?
Loolu aussi mënu ma ko confirmer, mënu ma ko infirmer parce que vraiment fekke wu ma ko te gisuma loolu. Loolu service direction hôpital bi ñoo ci mën a wax.
Donc bu ñu xalaat déggee bu baax daal, plastique moo lakk, moo taal.
Non, ça veut dire que dama ne plastique bi mooy yokk fumée bi, moo yokk saxaar si ba tax nit ñi duñ mën a àgg fi ñu war a àgg. Loolu laay wax, mais la ko lakk du saxaar si, mais du plastique bi, mais day yokk fumée bi saxaar si.
Te li ko lakk d'après yow lan la exactement?
Ba ko utilisé, enquête bi dana ko déterminer, mais ñoom dañu wax ne court circuit la, mais enquête bi mooy déterminer ba xam court circuit la wala déet.
Nakaru diis la Sénégal fanaanoo ni ki démb ci mercredi gi, tey ci jeudi ñu ñëw fii ci Tivaouane fekk hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh, ñu ni 11 liir dañ fi daal di tàkk. Tàkk googu nag li ko sabab, dégg ngeen ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpital bi li ñu wax, ñu ni nag dafa am lu jàpp rek jàppale li nga xam ne mooy lal yeeg yu ni mel, te saxaar su ni mel moo rey xale yi. Loolu rek la ñu mën a jàppandiku ci ki nga xam ne moo bokk ci biir hôpital bi. Mais nag xale yu bari seeni yaay wala seeni tante bokk nañ ci ñu ñu interviewé ndax naqar wu diis la ñu àndal. Am na ñoo xam ne ba léegi seen yaay naaneegul ndox ne seeni doom faatu na. Loolu nag métti askanu Tiwaawan, waaye nag Sénégal la ñuy daal di wax. Bu ñu yeewoo ci meurtre yi ñuy fay fayaguñu ko loolu, ñu yeewu tamit ci xale yi nga xam ne mën nañ ni suñu borom moo leen faat. Waaye nag am na ñoo xam ne nee nañ càgganuk médecin yi, bu fi médecin yi fanaanoon Amaana dee googu du daal di am, wala rek bu amee ñu ci bari du ñu daal di am. Loolu rek la ñu àndee woon ñëw fi nga xam ne moom mooy Tivaouane. Askanuk Sénégal, li lañ leen indiloon ci biir Prestige TV, ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax, di jaale képp koo xam ne rek sa doom jot naa faatu ci hôpital bi nga xam ni moom la ñu duppee Maam Abdou Aziz Dabakh.